Nekkee ci hôpital ba léegi, dégguma fi dara lu ma neex, gisuma fi dara lu ma neex.
Dañuy taxaw ci partie bi ñu expliquer leen fan la faute bu nekk. Salaam sama gars yi, tey damay fas yéene ñëw analyse ci beneen série boo xamante ne moom la ñuy wax Laal Laalaake. Laal Laalaake mu nekk tamit benn série boo xamante ne série bu am rythme la ci Sénégal, parce que bëri na ay nit yoo xamante ne ñuy topp série boobu noonu. Mu nekk tamit série bu neex. Man li ma gën a neex série muy seen qualité image, parce que vraiment bokk nañ ci met production yi nga xam ne ñoo gën a set qualité image. Bon, ok sama gars yi, dinañ ñëw analyse série bi, expliquer leen ay détails yoo xamante ne ay faute la. Ñun suñu liggéey yëpp si loolu la, parce que ñun suñu analyse ci ay vidéo, ci ay faute la ñuy xool, di ko expliquer gars yi, di ko teg ci table bi, ne leen lii ak lii faute la, expliquer leen naka la ak nag la demee faute ba ngeen comprendre. Ñun loolu mooy suñu liggéey. Kon maa ngi lay ñaan nga toog nga seetaan vidéo ba vidéo bi jeex. Incha Allah tey di nga xam lépp loo xamante ne faute la si biir scène bi. Pour yow mi nga xamante ne da nga bëgg am sa production bopp, wala da ngay defar vidéo, wala da ngay produire ay vidéo, nga mën a bàyyi xel faute yooyu noonu pour bu mu la dal. Ok, ñu dem si série bi ñëwaat.
Yow Kewé Ndoye, lu mu la yoreel?
Ok sama gars yi, dañuy taxaw ci partie bi ñu expliquer leen fan la faute bi nekk. Balaa ñu leen wax fan la faute bi nekk, dañ leen expliquer lan mooy faute bi. Caméra beenee ngeen gis moom moo waral faute bi, parce que caméraman beenee bopp objectif bi warul feeñ, caméra beenee warul feeñ ci biir scène bi. Loolu faute la, comprendre nga? Faute la boo xamante ne nit ñi mën nañ ci bañ a bàyyi xel, wala nit ñi mën nañ ko taloora yaakaar ne garaawul, te alors que affaire bu garaaw la. Mën na yàq réalité image bi, mën na tamit sobete li nga xam ne moom mooy am ci scène bi, mën na tamit dàq yenn clients yi nga xam ne dañoo bëgg affaire professionnel. Bu ngeen xool caméra bi ni muy feeñee ne nekkul yoon, parce que fii nii bu fekkee ne ñoom dañoo utiliser deux caméras, benn caméra bi ñu utiliser ko plan serré, benn caméra bi ñu utiliser ko plan large. Caméra bi nga xam ne moom mooy liggéey ci plan serré bi, bu jegee nii rek day am problème, maanaam day feeñ ci biir scène bi. Loolu nag moom moo waral problème bii nii. Bu ngeen xool temps yi ci gannaaw, am na benn vidéo bu ma doon chronique ci Pikine Production, ngeen gis ñu jël benn caméra ak benn trépied teg ci biir scène bi. Dañoo nekkoon ci ay xew. C'est normalement bu leen neexee ci biir scène bi mën nañu utiliser benn caméra boo xamante ne moom mooy feeñ ci biir environnement bi, mais caméra bi nga xam ne moom mooy caméra virtuelle bi, bu feeñee rek day yàq réalité bi. Ñii nag loolu la ñu def. Ñii seen caméra virtuelle bi dañoo utiliser ñaari caméra, comprends nga? Exemple, benn bi di gérer large, benn bi di gérer 100 contre 100 bi. Buy gérer large bi jëlaale buy gérer 100 contre 100 bi. Ñi problème bii nii lañ am. Problème bii nii bokk na ci problème yi nga xam ne moom moo gën a neex a régler, parce que lii nii mën nañ ko zoom, mais pas zoom nii rek image bi làqu, parce que boo ko defee ñaari personnage yi da nga leen di nëbbaale wala nga nëbbu seen ginnaaw. Lii boo koy zoom, da nga koy zoom zoom 360, nga xamante ne mën nga zoom image bi te du déborder. Plan yi noonu lañ koy régler. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne ay détails la yoo xamante ne ay mbir yu sew la, mais mbir yu sew yi ngay xeeb moom mooy yàq sa scène. Moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci ay produits, ay série, dañoo war a bàyyi xel yenn détails, parce que boo xoolee man sama vidéo yi may def ci chronique série yépp, ci li may chronique lenn la: caméraman boo xamante ne takk nderam day feeñ ci biir scène bi, wala caméra bi nga xam ne day feeñ ci biir scène bi, wala koo xamante ne dafa sor benn lunette, comme exemple nii, comprendre nga, caméra bi di feeñ ci biir lunette yi, wala koo xamante ne par exemple loxoom dafa dugg ci biir scène bi, wala micro peste bi nga xam ne dafa seen ci biir scène bi. Loolu yëpp ay problème la yoo xamante ne ñoom duñ ko bàyyi xel, alors que problème yooyu noonu ñoom ñëpp toujours moom moo leen di yàqal. Ñoom ñëpp ñoo bokk même problème, ñoom ñëpp seen problème benn la, comprendre nga? Ngir Yàlla war a suuri, il faut ngeen def changement, parce que cinéma instant bi dafa am lu mu laaj, dafa laaj niveau professionnel. Donc sax yéen professionnel ngeen, mais dafa am ay détails yoo xamante ne da ngeen di tayal, xaw ma da ngeen koy négliger, xaw ma da ngeen koy taloore, xaw ma da ngeen di tayal, xaw ma da ngeen ko mënul régler. Mais détails yooyu noonu da ngeen alors que problème yooyu noonu ñoom ñëpp toujours moom moo leen di yàqal. Ñoom ñëpp ñoo bokk même problème, ñoom ñëpp seen problème benn la, comprendre nga? Ngir Yàlla war a suuri, il faut ngeen def changement, parce que cinéma instant bi dafa am lu mu laaj, dafa laaj niveau professionnel. Donc sax yéen professionnel ngeen, mais dafa am ay détails yoo xamante ne da ngeen di tayal, xaw ma da ngeen koy négliger, xaw ma da ngeen koy taloore, xaw ma da ngeen di tayal, xaw ma da ngeen ko mënul régler. Mais détails yooyu noonu da ngeen ci war a bàyyi xel bu baax a baax pour bañ a amati seen production, parce que du yoon, du yoon quoi, du yoon. Parce que man ba ma seetaanee film Xar Baax, ma toog seen réalisation bi, Mu expliquer ma lii ak lii ak lii yëpp dañ koo dindi, lii ak lii feeñoon na, dañ koo dindi, fii ak fii nii la meloon, nii lañ ko def. Man si laa xam ne waa cinéma SR Prod bu ñu liggéeyee tuuti, bu ñu leen dabee, incha Allah, ñoom ñoo leen di gën a professionnel si affaire qualité image ak ci affaire technique, parce que ñoom dañ koo teel a man. Te yéen loolu mooy seen problème, yéen détail da ngeen koy taloore bàyyi ko si biir scène bi, alors que te loolu noonu mën na yàq seen réalité. Loolu laa amoon lu may wax si vidéo bi, den ci bàyyiloo xel bu baax a baax pour ngeen bàyyi si xel. Yow mi di ma seetaan, bu fekkee ne abonné go, maa lay ñaan nga abonné chaîne bi ngir ñu gën a mën a produire ay vidéo yu bees. Di leen jox di daje ba vidéo bi ñëw, incha Allah. Jaajëf.